Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe murid yi, yéen ñi dugg ci seen site almouridiya.org, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wii di weeru koor. Waxtaan wii ngeen di waaj a dégg te lépp jëm ci weeru koor gi, Sëriñ Bassirou Mbàkke mu Tuubaa Xelkom moo leen koy defal. Di ngeen ci dégg ab xaaj ci bis bu nekk diirub weeru koor gi yépp, incha Allah. Bismillah.
Sëriñ Tuubaa, bu ñu xoolee ci ay mbindam, bari na, bari na lool fu mu koy tudd mu ñor ko. Bari na ci xasida yi muy tagge yonente bi sallallahu alayhi wasallam, lu mel ni Jazbul Xuloob, nga xam ni bi mu demee ba dugg ci tagg wi, dafa indi tagg yonente bi ci ak juddoom, wone kaawteef ya ca feeñ. Waaye ginnaaw bu loolu yi jàllee, dugg na ci wone xar baax melokaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëmmam, wone ay melokaanam ci jikko, wone ay mujisaat yi ko sun borom defal. Waaye bi loolu jàllee, mu andi xare Badar. Xare Badar yaakaar naa mooy ñetteelu thème bu mu wax ci gis bu wax na ci lu mat 20 bayit, boo ko tàmbalee ci xad qaama xayrul bashari wasta xiyaari zumari ila dawi takabburi kal badri wasta anjumi. Te mooy ngën ji mbindeef taxaw na ca digg tànnee fi mbooloo ya. Xad qaama xayrul bashari wasta xiyaari zumari ila dawi takabburi, jëm ci borom rëy rëylu ya, kal badri wasta anjumi. Mu misaal ko ci ne ba mu ko defee mi ngi mel ne aw weer wu nekk ci digg ay biddiw. Noonu la mela la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bi mu koy tagg ci taxawaayam ci Badar. Yawmun bihi stadda nidaal, yawmun bihi stadda alqitaal, yawma taarufi rijaal, yawma rida wal wajam. Mu ni bis la boo xam ni fettante ba tar na, bis la boo xam ni xeex ba tar na, bis la boo xam ni ku ne da nga xam sa degré morom. Góor ñi bis boobu la ñu xamante. Yawma rida, bisu ngërëm la ci jullit yi nangul yonente bi, waaye bisu njàqare la nag ca ña ko gàntul. Wax na ne wa dalika al yawmu falaax li dihtidaa, bis la boo xam ni ak taxe la ci ku amuk njub, wa rabaax li dirtiqaa, bis la boo xam ni bisu bénéfice la ci kuy yéeg jëm ci Yàlla. Yow wa dalika al yawmu falaax li dihtidain wa rabaax li dirtiqaain wa salaax, bisu yéwen la li kulli saxsin muslim, ci nit koo xam ni ab jullit la. Noonu la toppee di tagg Badar ba àgg ca ne bihi xaniina lil jinaan han xaswatin wa an hawan. Ci bis boobu ci lañu Yàlla doyale walis ak doyadi dinu dalati. Jullit yi boobu lañ mujj doyati han xaswatin, walis xare. Jihaad du jeex mukk, waaye nag yore ngànnaay di reyante, Yàlla doylul nanu ci walis lool. Bihi xaniina lil jinaan han xaswatin wa an hawan, bihi lana taaba zaman maha qaboolil xidam. Bis boobu ci la nu jamono teeye la, ci la jamono teeye ci nun, indil nu liñ bëgg, ànd ak nangul nu sunub liggéey. Muy bis boo xam ni jox na ko itte lool, ndax boo demee ca miimi it tudd na ko fa, fi yow mi badrin badaa badran, dana ci bisu Badar la yonte bi feeñ mel ni aw weer. Tagg na ko ca, wax na ca bayit yu bare bare bay lu mel ni mu waxee bu nga xam da cee junj yonente bi te tuddul aw turam it. Boo demee ba ci biir da nga gis mu junj ci xare Badar. Waaye lahu ushiru bi sana yi muy daf koo tagg ba tagg wi àgg te tuddul turam. Waaye ba mu demee bay junj xare Badar ak saxaaba yi, da leen a tagg te tuddul seeni tur. Muy Seydina Abubakar mu ne xalal xatiqi, Seydina Umar mu ne xalal wasiri, Seydina Osman mu ne xalal diyaai, Seydina Ali mu ne xalal qaribi laysul xurubi. Ku ci ne rek lay tudd ci ab junj, wax ci yow loo xam ni dañuy mën a ñëw ba ne la dul baax te tuddul seeni tur. Kon loolu Day tekki rek itteel gu bis bi itteel, mooy bisu Badar boobu ñu war koy fàttali ko fa ñu toll, rawatina ci jamono bii nu toll nga xam ne àgg nañ ci jamono ja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni buñ ca àggee nit ki jafandu ci diineem day mujj mel ni ku ngëpp aw xal. Al mutamassiku bi diinihi dafay mujj mel kal qaabidi ala al jamri wala ala jamra. Ñu war koy fàttaliku ci jamono bii nga xam ni adduna dafa not xol yi, alali adduna not xol yi ba mbirum yàlla kenn xamatu ko, wala kuy woote yàlla te jaare ko ca yoon wa ko yonente bi woote woon sax dañuy jàpp ne dangaa réer. Kon war nañuy fàttaliku bis boobu ci jamono bii nu toll. Waaye ñu di ko fàttaliku donte dundu xam-xam néew na doole ci àdduna bi, dundu ko ruu néew fi doole it, dana am benn benn ci nit ñoo xam ni ay tombi xali sawara mi ngi ci seeni xol yuy jëm ci dundal seeni ruu. Ñu di ko fàttali ngir ñooñu mën ci jariñu lum néew ne. Ñu war koo fàttaliku ci jamono bii nga xam ne pas-pas dafa néew ba àgg ci ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Yonante bi dane woon da ngeen dem ba jëmmi jamono xeet yépp danañ jóg takkatoo leen, fas leen yéenee faagaagal yéen jullit yi. Ñu ne ko ali qillatin ya rasulallah, ndax bu boobaa ak néewaay jullit yi dañoo néew ba tax ñu dina takkatoo bëgg nu faagaagal? Mu ne laa, bal antum yawma idin kathiruna, bu boobaa ñu bari ngeen di doon, walakinnakum xusaun ka xusaa sayli, waaye da ngeen di mel ni puuke bu am wal puuk bu ndox mu ñëw ba wal yooyu muy génnee di ko tasa di ko fuug ca wetu miir ba. Mu ni jullit yi dañuy ñàkk pasee ba noonu la ñuy mel bés boobaa. Moo tax bu boobaa ñépp dañuy maas di leen takkatoo fas leen yéene jël. Mu mel ni dañoo àgg ci jamono booba, jamono bi ñu toll. Jamono bi ñu toll jullit yi mat nañ milliard bu tegal ci buñ xoolee ni buñ nattalee mbooloo mi nekk ci àdduna bi 6 milliard lañ ak tuuti. Jullit yi mat nañ ci milliard ak tuuti, waaye teewut fuñ nekk dañ leen fay bundu xataal. Fañ leen bundu xataalu tit nag tekkiwuñ fa dara, dañuy mel ni aw xott woo xam ne fuñ leen jëme ñu jëm fa, fuñ leen puus jëme ñu jëm fa rek. Kon war nañoo fàttaliku 300 nit ak fukk ak nangam yu taxaw xare ba islaam am ndam lam amoon. Buñ demee ba mat milliard ak nangam te mënuñoo taxawal ab bant, war nañoo góorgóorlu ci di fàttaliku ñooñ, ñu seetaat suñu bopp.
Jërë ngeen jëf. Almouridiya.org mi ngi leen di dig daje ëllëg ak jàmm.